Mu ngi noonu diggante Baye Tafa ak Canta. Li nga xamante ni si moom moo di Baye Tafa moo ñu woon ginnaaw, Canta moo ñu woon kanam ne Baye Tafa mu ngi arrière jëm ci ki nga xam ne moom moo toog siège entraîneur am, waaye waa yaa ngi yor bi jël mel ni dernier gàllaaj bi ci lañ toll. Mbir baa ngi wax ak ki nga xam ne moo di Canta. Waaw, gis nga Baye Tafa mu ngi noonu ñëw na ci ki nga xam ne moo toog siège entraîneur am, wax na ak moom, jox ko dernier consigne yi, raxas protestant bi dañu ko jox. Waaw, mu ngi noonu, moom mu toog dugal ci moom bi nga xam ne mooy Baye Tafa sax na protestant bi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li règlement bañ ak li mu nangu, mu ngi wax ak ñoom, laaj di ñaari siisam ndax pare nañ. Laaj ki nga xam ne mooy Baye Tafa pare na, Canta pare. Ku ci ba dem na tey ci arène nationale. Mu ngi noonu Baye Tafa ak Canta, ñu xamal leen ni ki nga xam ne moom mooy Baye Tafa moo ñu woon ginnaaw, Canta moo ngeen bu weex bi. Mu ngi noonu, Canta féete ñu à gauche, Baye Tafa féete ñu à droite. Mu ngi noonu, pied gauche, pied gauche la ñoom ñaar. Déplacement latéral la ki nga xam ne moo la Tafa def, dox ba teetu saaku ya. Waaye ki nga xam ne moo di Canta muy ngëm moo gëm bu weex, langal ca morso bu zone ak morso bu gën a weex. Mu ngi noonu, ñu ngi leen ko ñoom ñaar, Baye Tafa, Canta, ñu ngi leen ko ñoom ñaar. Pied gauche, pied gauche la, maanaam tànk càmmoñ, tànk càmmoñ. Baye Tafa la bëgg a def, yor crochet bi ci droite la doon léegi, waaye ki nga xam ne moo di Canta mu ngi ko topp rek, topp ko rek. Ñu nga ci ñoom ñaar jàppante. Canta la def ci gauche bi, daw jàppante ñoom ñaar, téyante leen, téyante leen ñoom ñaar. Canta lan la bëgg a def? Dugal loxo ci biir géew, génn na ko. Mu ngi noonu, jàppante leen ñoom ñaar. Ki nga xam ne moo di Canta, Baye Tafa lan la bëgg a def? Demi rotation la doon def, waaye ki nga xam ne moo di Canta dafa mel def ko xam daw jéggi la def. Mu ngi noonu, jàppante leen ñoom ñaar, ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Canta mu ngi doon ay uppercut, waaye tax ko am solo. Mu ngi noonu, ñoom ñaar téyante leen. Baye Canta lan la bëgg a def? Baye Canta daan na ki nga xam ne moo di Tafa. Canta daan na Tafa, jël bu rëy fii ci arène nationale. Daf ko daan ñaari yoon, waaye loolu ki nga xam ne moom moo di Baye Tafa, Canta daan na ko ci arène nationale. Gis nga mu ngi noonu di bëggee, fan si yaa ngi kontaan, ñu ngi bëggee. Gis nga moom mi nga xam ne moo di Canta daan na jël bu rëy ki nga xam ne moom moo di Baye Tafa. Mu ngi ñëw ci presse bi, mu ngi noonu di ñëw. Tàllal leen ko micro, daa bëgg a wax, gërëm ñi nga jàppale. Mu ngi noonu, gis nga mu ngi noonu, appui avant la def ci taxawaat, wane na sonn, xale la. Mu ngi noonu, gis nga kontaan na, fan si bég. Ndeysaan, gars yi bég nañ. Canta daan Baye Tafa ci arène nationale, jël bu rëy. Mu ngi noonu, ñëw di wax ak presse bi.